Nag sëñ Saliou moom bu saay xawar Fatma tubul woon far du am. Moo ko sëñ Blaat suñu sëñ waaw. Saay xawar Fatma mu ñëw ci Matar Ndumbe Jóob ni ko ceddo gi daf maa naqari, ceddo gi naqari na ma. Lu tax mu naqari la? Mu ne ko damaa bëgg doon jullit, ceddo gi daf maa naqari. Ànd ak soxnaam dem ci dëkk, wax ni man de cil ma xam sump ca ñaxal ndaak fal si la libaas, soxna jeng si la libaas, soxna Fat Jaxate Sëriñ Saliou. Waaye gis nga ko bi mu nekkee xalifa, am na ngor, am na jom. 18 ans nga sañ daara fi la ngor yam ak jom. Ba pare Serigne Saliou sorol bi ko sëñ Fall di inauguré, da koo woo keroog mu ñëw, mu ni ko ana Saliou Fat Jaxate la 7 juin la 1963, barki démb la passé. Ana Saliou Fat Jaxate wala Saliou Njool moom la koy woowee. Mboolem doomi sëñ Tuubaa yi sëñ Saliou ci sut bindu Rasul lay la ko yàlla jox. Li ma lay wax ni nag, dugal internet nga xool sëñ Saliou, bu dee vidéo 3 millions. Ni ko benn bi joxel naa ko sama bopp, benn bi joxel naa ko sëñ Tuubaa, damaa xam bëggam lu baax. Bu fekkoon muy dund jumaa ji kenn du ko cëppale, kenn du ko cëppale bu fekkoon muy dund. Sëñ Fall ni ko des na beneen million, mu ne ko joxel naa ko ñu war a judd sa ginnaaw te duñ fekk ndigal li. Xanaa kooku baax na. Moo tax sëñ Saliou li sëñ Abdou Xaadir waxan ni am kuuf la, wala sëñ Fall waxan ko benn tamit, nee na su ma nekkee xalifa bu sëñ Touba, sëñ Fall loo tax, ndax moom sëñ Saliou dundam gépp da ko jox sëñ Touba, war maa lan ko. Benn photo sëñ Touba la amoon, sëñ Blaat da ko jox, da ko wutalan sax daw ko laal lu bari. Sëñ Fallu defal ko lu nekk ak Cheikh Moussa Al Karim, waaye bu du woon ak Cheikh Blaat du am kër Touba. Bu du woon ak Cheikh Blaat du am kër Touba. Kër gi mu nekk Cheikh Blaat ko jox. Xam nga lu tax? Mooy daa nekk ci àll ba di liggéeyal yàlla, wutul kër soxlawu ko, di liggéeyal yàlla rek, wutul kër soxlawu ko. Waaye ci dundam fexe na ba mokkalal 10,000 nit la mokkal alxuraan nit. Loolu kenn mësu ko def ci Rasulullah. 10,000 nit nga fexe ba mokkal alxuraan, kenn mësu ko def. 10,000 nit nga fexe ba mën alxuraan, kenn mësu ko def Rasulullah. Waaye doomi Sëñ Tuubaa bu amee ndam loolu jar na caa ñee. Jërëjëf, jërëjëf.
Bëgg publicité, ngeen bëgg annonce avant première, ngeen am cant bëgg mu siiw, màggal, jàppale ni Ndiaye Pro, barab bii di barabu communication, di ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye. Bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu, bu ngeen amee avisé communiqué bëgg ko jàllale, bu ngeen amee publicité, bu ngeen amee ngénte, cant, ngeen bëgg montage bu rafet boole kook filmé bu mucc ayib, lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel, contacte leen Khadim Ndiaye, borom Ndiaye Pro. Mi ngi si route de Belel, jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma. Woote leen gaaw si 77 325 68 20, 77 325 68 20. Bu bëggee liggéey bu xarañ, liggéey bu tegu si temps, am talibi, gaaw, efficace, contactel Khadim Ndiaye, da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.